Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Khalil moo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, mais di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye dawlu yi tamit ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la, muy coach Lato. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Khalil, maa lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier nga ñëw fii Parcelle seet si ma fii sama kër nga xamante ni fii laay yeewoo, fii laay defee lépp si kër gi. Vraiment ma rafetlu defee fii émission, parce que fii sama kër la. Waaw, di la rafetlu vraiment émission bi, di kontaan si yow lool Khalil.
Aca nuyoo bi am na solo, day ñëw directement ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité. Keroog ñu woote woon li nga xamante ne mooy face to face ci diggante Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, muy Albourakh Events. Ñëw ci li nga xamante ne mooy face to face ba tey. Keroog Ama Baldé loolu mu def Franc, ñu ne moom moo tooñ wala Franc moo tooñ, yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, jàngat bi ma gis mooy Ama bu muy wàcc si bu ñuy waxtaanee, bu ñuy nekk face to face ba pare ñoom ñaar, bu ñuy tàggoo, Ama am na lu mu sànni. Yow gis nga ko, Sénégal gi je pense que gis nañ ko. Man su ma ko gisuloon du ma toog fi micro di ko wax, parce que kilifa la, mag la, askan bi may déglu. Te tàllal la micro di wax yombul. Kon booy wax da ngay wax lu la leer, parce que askan bi may seetaan, askan bi may déglu. Man gis naa Ama bu muy wàcc am lu mu sànni Franc. Bi mu ko sànnee, Franc sotti ko ndox bi. Mais loolu Ama je pense que na du koon def. Loolu tax Franc sotti ko ndox. Loolu la woon.
Ok, mais est-ce que Franc war na dem song ji Ama Baldé ba di ko xëpp ndox ak yooyu noonu? Est-ce que c'est normal? Parce que mbër moom léeg-léeg dañ lay laale galaaj, am na mbër yoom boo leen laalee galaaj dañ koy bàyyi noonu ñu xool leen.
Waa xam nga wax nga ñaari wax. Franc mbër la. Mbër bi may tuddal moom moo xam. Mais Franc loo ko def mu xose la ko. Boo ko dompatee mu kaata la, mu fayu.
Kon daal dëkk dóore fay
Non, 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 Franc loo ko def mu fayu. Yow wax nga ko si wax si biir wax nga ne am na yenn mbër yoo xam boo leen defee dara dañuy bàyyi mu sedd. Mais Franc boo ko defee du la bàyyi mu sedd, moom dafay fayu par force, parce que loolu Ama di ko sànni loolu. Mais bu ko sànni loolu, Franc du ko laal, du ko def dara. Mais Ama moo sànni. Franc sotti ko ndox, ñu Ama fekk si ko ñu contrante. Mais loolu la, parce que Ama bu ko def loolu du fa am.
Ok. Premier face to face mu ñëw poñe Franc, deuxième bi mu ñëw dóor Franc moom Ama Baldé. Gars yi ne Ama Baldé moo ngi marqué ay points, des na beneen point bu mag ba. Yooyu nan ko déggee?
Waaw, loolu si xeetu ragal la. Xeetu ragal dong la. Ama sama champion la quoi, mais loolu muy def c'est pas professionnel. Bëreeguñu ma taxaw di la dóor di la kii, non, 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 amul njëriñ, amul fa place quoi.
Est-ce que bëggul napp waa ji?
Non, mais Franc lu mu koy nappee si lan? Mais Franc lu muy Franc bu demee bay ragal Ama Baldé, kon mu tekki ngembam, kon mu tekki ngembam bàyyi bëri yëngulul tax Franc, mais acte boobu moo rafetul. Franc c'est Ama Baldé c'est un grand champion. Kon na naroon a doxalee neneen. Ah.
Loo xamante ni lu dul ñëw fekk Franc face to face di jëngal. Non, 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 mën nga jaay sa combat saa nga laal mbër mi. Loolu CNG da koy tere déjà. CNG nee nañ mën ngeen waxante, mën ngeen xasante, mais bu leen dóorante, bu leen laalante. Loolu si texte bi na nekk. Loolu si règlement yi na nekk. Et puis comme ni ma wax sànq, nañu xool sponsor bi d'abord.
Ok.
Moo leen di may xaalis quoi. Sans
Boo déggee ñu ne dañoo sot Franc ci yooyu coow, nangu ko gisee?
Loolu ñu ngi koy naxarlu. Ñu ngi koy naxarlu. Parce que loolu rafetul. Buñ ko gaañoon, làmb gi du am. Buñ ko gaañoon, kon Franc du bëreete.
Ok.
Parce que loolu ñuy def lu ne mën na si juddu. Kon nag nañu éviter loolu. Bu ñu defee face à face, dañu am grandeur yu am personnalité. Toog wax, ku nekk wax sa morom sans ñu bañ a dóorante. Parce que yàgg-yàgg dañuy di dóorante si géew ba. Kon je pense que jarul yàkkamti.
Ke ay booyam dañoo sot, ñu gis ñen ñoo xamante ne ay booy Franc lañ, ñoom gisuñu leen. Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Lu la bett mën la. Xalaatuñ ko woon. Mais buñ ko xalaatoon woon li loolu du am kon. Kon ñu dañu xalaatoon dañuy jot def face to face sans autant ñu sànnante ay coups. Mais buñ ko sóoraale woon, kon je pense que loolu du am. Mais lii daf ñu yee. Su beneen yoonee, bu ñu dem face to face, dañuy am suñu mbër ba dara du ko laal. Parce que loolu moo ñu war te looloo war ñi accompagner Franc. Parce que en général dañ leen ne ñi accompagner mbër, da ngay xool sa mbër. Bul xool public, bul xool ci mu, bul xool dara, bul xool mbooloo. Yow sa bët toujours nay nekk sa athlète bi nga accompagner. Mais naroo fa nekk di defi vidéo, naroo fa nekk di xool, naroo fa nekk di sinap. Non, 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 non. Da nga nar a da ngay xool sa mbër. Parce que looloo tax ñu ne la àndal ak diw, àndal ak diw mu accompagner pour nga ëmb ko, pour dara bañ ko jot. Waaw, xëy na lii daf ñu bett. Mais xam naa ni beneen, je pense que face à face, je pense que jeex na. Su ma fenulee.
Non, jeexul, des na benn.
Voilà, kon je pense que bu ñuy demaat bi pa Franc dinañ ko ëmb ëmb boo xamante ni ak ñi koy accompagner dinañ ko ëmb ba xamante ni dara du ko laal te dara du ko jot.
Dégg nañ benn mbër moo xam ne Parcelle la dëkk fii, muy Ibou Ndiaye Obali, génn def sortie ne Franc li ko dal yëpp moo ko teg boppam parce que dafa réservé wu. Parce que tey jii bu amoon bu ñëwoon waxtaan ak ñoom, bu ñuy dem signature dinañ ko gunge taxaw ko, kon bu boobaa kenn du ko laal, wala tey jii buy xeex sax dinañ ko sotle. Yooyu nan ko déggee?
Waaw, dafa am kàddu yoo xamante ni man kilifa la. Dama si sori. Obali, c'est un grand champion, ñoo bokk parcelle, moom ak Franc ñoo bokk parcelle. Ñoom ñëpp samay mbër nañu. Obali sama mbër la. Tey nii Obali maa ko yoroon. Ba may nekk si Moussa Dioum. Yor naa ko, jàngal naa ko bëre ba mu egsi fii si làmb tey, du dëgg. Kon Obali tamit c'est un grand champion. Wax dëgg Yàlla, li mu wax tamit, lu mu wax du ma si sori. Parce que nit ki sa xalaat rek ngay wax. Bu nee Franc dafa réservé, xëy na si moom loolu na gis. Loolu la mbër bu nekk sa caractère, ku si nekk ni nga amee caractère. Obali lu mu amee caractère, noonu la Franc amee caractère. Comme moom loolu la gis si Franc, je pense que loolu la gis si Franc. Comme dafa réservé loolu, Franc moo mel noonu kon. Du dëgg, parce que nit ki li nga gisee ngay wax. Xëy na loolu la gis moom. Mais xëy na am na ñu ko gisul. Am na ñu ko gis, am na ñu ko gisul. Du dëgg. Am na ñu ne Franc dafa réservé, am ñoo xamante ne ñu ne Franc réservé wul. Du dëgg. Kon ku si nekk, Franc, je pense que bu déggee kàddu gii ki Obali wax, dina gën a xoolaat doxilam, gën a xoolaat ni muy doxee daal. Wax dëgg Yàlla, comme Obali dem na ba wax ko. Bon, je pense que mu xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax li Obali wax. Bu dekkee dafa tëju woon, mu ibbeeku waat. Saafara ñu comme ni ko Obali waxee. Loolu tamit lu rafet la lu Obali wax, waxul lu ay réserve. Mais bu nekkee may Franc dégg na li ko Obali wax. Mais mu jéem a wàccaat parce que Obali c'est un grand champion. Xëy na bu demee ba wax loolu am na lu mu gis. Ah, kon nag je pense que ñu mu jéem a woo Franc, ñu toog waxtaan. Parce que ñoom ñaar ay champion nañu, champion ñoom bokk parcelle. Du dëgg. Mën na ko wane ko Franc nii ak nii ñu laa bëgg gis naa ni ngay doxalee nii, bëgguma ko. Doxalee nii, jeex na, loolu rek la.
Mbooloo mooy doole. Mais gis nañ coach Ama Baldé waat ne combat bi du mat 30 secondes ba waat ci bàmmeelu baayam. Yooyu nan nga ko gisee tamit?
Waat dafa rëy. Waat dafa rëy lool. Te waat ci tomu papam. Maa ngi ñaanal papam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Wax dëgg fa lay suñu papa la, suñu kilifa la. Af jaroole bu rëy Sénégal. Wax dëgg Yàlla, Ama dogu ba waat.
Ah, waat bi moom mënoon na fa bañ a ñàkk quoi. Waat bi mënoon na fa bañ a ñàkk parce que day dem uti rek te làmb li ñuy jëm da ngay dem uti. Xamoo loo fay fekki. Kon nag waat bi am foon place.
Parce que jàppale moom mun waaye si 30 secondes.
Waaye loolu bataille psychologique la rek. Loolu teg xel la rek.
Ama loolu day teg xel.
Waaye Ama day teg xel dong day teg, waaye Ama dinaa la daan si 30 secondes champion.
Bu waatee day.
Yow waaye waat la na waat ba ko comme moo waat na waat, mosoo dégg sama mbër bi waat, Franc de waatugul.
Mais Franc neen 30 secondes mu
Waaw, mais ma Franc yàgg na wax loolu si mbër. 30 secondes ma daan la.
Est-ce que 30 secondes mën na see daan Ama Baldé?
Waaye yow mën na ko daan avant 30 secondes.
Ko su arbitre bi sifflé am njaay joxal Jóob ñoom ñaar di nga sampaloo jaaga Franc.
Franc lu muy samp moom lu ñu koy defloo moom xam na ko.
Gars yi Franc da ñemewul xeex de.
Loolu moom mënuma la wax Franc day xeex wala du xeex.
Gars yi ñoo ko wax ne Franc day yooru ñemewul xeex.
Defal ndànk.
Waaw.
Gis nga waxu nit ñi man dama si basé wu. Danga ma naa danga ma tàll micro lu ma xam lu ma xam laay wax.
Waaw.
Lu ma leer ba leer lu ma la wax Franc lu mu nar a bëri du ma toog fii di la ko wax.
Mais gars yi ñoo ne ñemewul xeex loolu laay laaj.
Mais loolu bu la neexee ñu wax ko. Franc xeex moo ko gënal. Kaay lekk ceebu jën wala ñu kaay lekk méchoui, xeex moo ko gënal loolu.
Ci combat bi.
Waaye yow ma ne la combat bi daal li nga bëgg. Dama leen li ñuy yóbbu ñun keroog stade, boo demee stade di nga ko gis yow.
Man damaa bëgg ñu xeex ba pare door a bëri.
Loolu moom du ma la si wax dara laal si dul wax, mais moom xeex rek. Franc moo ko gënal kaay lekk méchoui laa wax. Xanaa doo dégg, xanaa loolu gën a yomb kaay xeex ba ñoo ko Franc méchoui bee ngi nii. Xeex bee ngi nii. Dafay bàyyi méchoui dem xeex yi.
Pël bi daa mun dóoral ma dóor de.
Waaye yow ban dóor mu waaye Franc di champion loolu daf koy yëngal. Yëngalul Franc de. Franc loolu yëngalu ko de.
Ok.
Ama li muy wax loolu yëngalu ko.
Mais lu Modou Lo réussir si Ama Baldé, est-ce que Franc mën na koo réussir?
Incha allah si kàttanu Yàlla Franc lu mu liggéey gëm. Lu mu liggéey gëm ko. Je pense que dina ko appliquer incha allah. Si kàttanu suñu borom li mu liggéey laa wax de. Te liggéey na lu daan Ama Baldé. Su ko liggéeyuloon ma ne liggéeyul lu daan Ama. Mais dafa liggéey lu daan Ama Baldé.
Ok. Jàppal ma jàpp fu Ama am na sens.
Ama am na sens lan?
Jàppal ma jàpp.
Waaw, ba jàppal ma jàpp mu loolu mooy lan?
Mu téye.
Waaye yow man jàpp ma jàpp.
Ama Franc téye.
Waaye yow Franc ma ne la Franc nee naa la li muy bëree. Li muy bëree waxuma la day lii, waxuma la day jàpp, li muy bëree ñun xam nañ ko. Ay jàppal ma jàpp yooyu moom loolu moom je pense que lu ñuy def ñun xam nañ ko. Ay jàppal ma jàpp moom. Non ba bis ba rek su bis ba da nga xam ne da ngay jàppal ma jàpp wala lan.
Yaa ngi sóoraale waa Kër Fallaye dañoo mën làmb.
Waaw, mais léegi làmb dañ ko jàng de, attention. Xam nga bu njëkk ba boo seetloo si suñu cosaan làmb dañu ne wax Fass. Dama bëgg nga bàyyi xel si li ma lay wax, dañu ne wax Fass. Mais Fass ñooy champion yi. Fass mais xoolal léegi actuellement làmb. Dañu jàngi xam-xam. Dem jàngi bëri. Boo xooloo léegi ñëpp Yàlla may na leen xam-xam mu bëri. Muy écrit yëpp. Mais di question ne yow sa papa mbër la woon rek da nga mën a champion nga. Ah, yaa ñu ëpp xam-xam, déedéet. Déedéet, loolu dañu jàngi xam-xam de ñëw jox ko ñu ñuy entraîner.
Ok.
Man dama jàng bëri.
Macha Allah.
Nekk équipe nationale de lutte ba bàyyi bëri, actuellement nii maa ngi équipe nationale de lutte Sénégal.
Ok.
Kon nag ñun dañu jàngi bëri. Man sama kilifa Aliou Dione daf ma jàngal bëri. Man jour laa woon avant ma nekk lutte, dama dem football.
Macha Allah.
Aliou Dione moo ma def mbër. Ma jàng bëri bëri dañ koy jàng ay Fallaye mbër la, déedéet, doomu mbër la, doomu mbër ku jàng bëri da koy daan.
Dëgg la.
Ay doomu mbër ku jàng bëri da koy daan.
Ok.
Ay doomu mbër yooyu amul de.
Ok.
Franc ban doomu mbër la?
Kon loolu si dara.
Loolu du si dara. Loolu du dara, du si dara. Mais Modou Lo dafa amul papam buy bëri. Mais dafa jàngi bëri. Dafa dem jàngi bëri, day doon roi des arènes, tey nekk roi. Kon làmb ak yow bu la neexoon amoo famille bu amoo papa buy bëri, amoo nijaay bu bëri. Mais tey boo bëggoon doon champion da ngay dem jàngi, da nga koy dem jàngi. Jàngi ko. Boo ko jàngee da ngay ñëw appliquer li nga jàng, jeex na.
Macha Allah.
Amul ay kii Fallaye papam d'accord famille Fallaye nga da nga wax Fallaye wax Ama Baldé.
Bokkuñu de, da nga wax Falaye. Ne Ama Baldé.
Ok.
Falaye nag c'est un grand champion. Seetaan naa ko ay vidéo, ku mën a bëre la. Macha Allah. Mais nag ñun tamit dañu dem jàngi bëri. Ay doomu mbër la. Non, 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 loolu amatul de. Ay doomu mbër rek dañuy daan. Doomu mbër rek dañuy daan léegi sa làmb ki, doomu mbër rek dañuy daan.
Macha Allah. Am na solo. Fu ma jeexale yow mooy taxawaayu Gris Bordeaux ci làmb, nan nga ko gisee?
Waaw, Gris, comme waxoon naa ko keroog. Tàllal nga micro ma expliqué la loolu.
Waaw.
Gris moo dugal boppam si làmb. Gris c'est un grand champion. Bi mu nekkee Tigre de Fass ba léegi, ay ndamam daanaka boo xoolee dafa néew. Bariwul. Te gëj na daan mbër. Moo nar a xoolaat entourage am, xoolaat ginnaawam, xoolaat boppam. Bu naree dem mu xam, bu narul dem mu toog. Parce que bu muy dugg ci làmb du maa ko dugal ci làmb, kon buy bàyyi mooy bàyyil boppam ci làmb. Parce que xale yee ngi ñëw, waxoon naa la ko. Xale yi ñu ngi ñëw. Te xale yi di ñëw dañu am doole, am xam-xam, xam lu ñuy bëreex mag. Te Gris moo nar a xool lu muy génnee carrière am, lu muy génne en beauté. Lu muy génne en beauté. Mooy xool day continue. Parce que ngay nekk ci làmb, nekk titre, nekk vraiment Tigre de Fass. Amoo benn résultat boo xam ne bi nga yoree titre ba léegi, amoo signe de victoire boo xamante ni joxe nga ko. Loolu tamit neexul waa Fass.
Dëgg la.
Neexul waa Fass. Te nag Gris suma xarit la. Man su ma sañoon mu xool daal lu mu gën a rafetee mu doxee noonu. Parce que làmb kenn du ko ñedd.
Macha Allah. Zarko taxawaayam tamit nan ko gisee? Gars yi ñoo ngi laam-laamee combat mu Eumeu Sène.
Waaw, loolu lu jaadu la parce que wax naa la ko. Zarko kenn mënut ko bañ ci làmb. Parce que dugg na cour des grands. Dugg na si VIP yi dëpp kenn. Muy Gris. Kon nag Zarko kenn du ko bañati, ku ko bañ da nga kaa ragal. Ku bañ Zarko guddi ñu toll nii, da nga kaa ragal, da ko VIP yi jël.
Li mu def yeneen boy yi ak yeneen grand yi, est-ce que mën na ko def Eumeu Sène?
Ma ne la, xanaa déggoo ma, dama la ne.
Waaw.
Comment disait? Zarko guddi ñu toll nii, benn athlète sañu ko bañ, benn VIP sañu ko bañ, parce que dafa daan VIP. Kon nag mu ngi si VIP.
Ok, ku ko jël da nga ko ragal.
Ku ko jël da nga kaa ragal, soo ko ragalul léegi nooy def? Ku ko jël da nga kaa ragal kay.
Macha Allah. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy tardement beeg yooyu.
Waaw, di la remercier. Mais loolu moo demee noonu. Waaw, di remercier bu baax, di rafetlu encore émission bi. Di kontaan lool. Waaw, du ñàkk tamit moo def émission remercier samay nit. Waaw, di remercier waa kër gi. Di remercier borom kër gi. Waaw, di remercier suñuy papa Kori, mu ngi si suuf, di ko remercier bu baax, di remercier famille, di remercier soxna si. Di remercier ñoom Fat Diop, ñoom Soxna May, di remercier ñoom Tafa, ñoom Aliou, di remercier waa kër gi yëpp, ku si mel ni Ibou, ku si mel ni Modou Diouf. Ibou nga xamante ni sama xarit la, ñu koy wax Fuladu, mooy taawu paa bi. Di ko wax Cheikh Mbacke bi nga xamante ni dafa ñëw vacances, maa ngi koy nuyu ak jabaram Maam Diarra. Di nuyu Soxna May lu bari, di nuyu Ndey Fatou, di nuyu famille bi yëpp. Waaw, di nuyu ma ami, di nuyu sama xale yi nekk si kër gi ñëpp, di nuyu tamit sama soxna. Di nuyu sama soxna, samay doom, di nuyu samay sœur, di nuyu sama am di jàmm. Waaw, di nuyu sama xarit yi yoo xamante ni wax dëgg Yàlla sama nit nañu. Encore di nuyu sama kilifa muy Aliou Dione. Mu ngi fii Dakar, je pense que xam nga ko. Moo yor équipe nationale. Di nuyu Khalifa Sow. Di nuyu tamit Suka ki nga xamante ne moom laay liggéeyal Jàmbaar Wrestling Academy. Di nuyu staff, di nuyu Ibou Diouf, di nuyu Ndiouga, di nuyu Yaram Gueye. Di nuyu waa Parcelles yëpp. Parce que boo seetloo Parcelles léegi tuddutul Jàmbaar, suñu écurie 100% Parcelle la. Di nuyu ñoom Pambay, di nuyu ñoom Bas, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp, di nuyu surtout moi suma roi des arènes. Parce que mënu ma def émission te nuyu ma Modou Lo. Di nuyu sama champion muy Modou Lo, parce que tey Modou Lo dafa joué lu bari si làmb. Muy indil ñu roi. Kon nag saa yu ma def émission dama nar a nuyu sama roi bu baax, di ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal wér ak wérle ak gudd fan. Waaw, actuellement nii Modou Lo mu ngi récupérer, mais mu ngi def récupération actif, mais toogul, mu ngi entraîné. Parce que làmb day bette. Moo tax toujours mu ngi entraîné. Encore di nuyu tamit suma Suma xarit yi. Di nuyu tamit sama xarit bu jigéen boo xamante ni suma xarit la, nekk Alizé. Di jaay ay portable, di jaay ay wifi. Ñu koy wax Nogay. Boo demee Alizé, wax dëgg Yàlla, boo ñëw mu jaay wifi bu baax, sama jigéen bu baax la. Waaw, wax dëgg Yàlla, di nuyu tamit suma am di jàmm yëpp. Yow tamit di la gërëm ko baax a baax, di nuyu samay soxna, ay rakkam ak i doomam. Ñëpp maa ngi leen di nuyu daal, di nuyu tamit ñoom Vieux, ñoom Alpha, ñoom Baba. Maa ngi leen nuyu bu baax, mu doon ay xale yu baax yu ma déggal. Vraiment nekk si man. Ñu doon ñu baax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla mënu ma leen fay, ku si mel ni sama soxna surtout daal, ah, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ba gis njëriñu doomam yi daal. Di nuyu tamit Papa Sow bu baax, di ko gërëm ne gis taxawaay bi si écrit bi muy Papa Sow, maa ngi koy nuyu lu bari bari, moo xamante ni papa moom aw ma fayam. Parce que day waxtaan ak man saa su ne. Waaw, ne ma Lato, wax dëgg Yàlla na xale yi liggéey parce que ñooy avenir u écrit bi. Papa Sow maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit Mansour Ba, di ko nuyu bu baax, di kontaan ci moom lool Mansour Ba, di ko ñaanal encore Mansour, di ko ñaanal bu baax, di gërëm père ba bu baax a baax a baax a baax. Waaw, vraiment kontaan naa trop. Di remercier père ba lu bari bari bari, di remercier Mansour Ba parce que gis naa nu mu taxawee jàmbaar, kontaan naa trop.